Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Bayakh TV. Maa am mbégte ak contentement bu baax jàkkaarloog yéen. Tey nag maa ngi leen di nuyoo fi nga xamante ne moo di Sicap Mbao, si école bu mag bi nga xamante ne moo di Daarul Iman. Ñu ñëw fi tey seet si woon kilifa gi nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii Sénégal, muy docteur Habib Sy. Ñëw tey pour waxtaane ak moom si tolluwaayu jamono, ndax kat jamono ji jaxasoo na lool, ba tax na ñu bëgg a dellu ci borom xam-xam yi, ñoom ñu jox ñu fan la ñuy teg suñu tànk. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay bu baax a baax, di sant Yàlla, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu mboolem ñi suivre seen site bi, di ñaan Yàlla tamit seen liggéey bi Yàlla ci Yàlla def barke, def ci tawfiq, muy njëriñu Sénégal, muy njëriñu jullit ñi, muy njëriñu ñëpp.
Waaw docteur, comme ni ma ko waxee ci commencement bi, àdduna bi jaxasoo na lool, bis bu nekk ñuy dégg rey nañ nit fii, rey nañ nit faa. Yow docteur, en tant que alim, borom xam-xam, ñu xam la ci yaraate, lan ngay wax ci loolu?
Wallaay di métitlu en tant que jullit, en tant que sénégalais, en tant que nit, ndax wax dëgg Yàlla bakkan dafa foor, bakkan doomu aadama dafa foor, moo tax dañ ko war a aar, dañu war a def sabab yu ñu am yépp pour aar ko ba kenn bañ ciy jot. Moo tax bokk na ci maqasid al islam al kulliya li nga xam ne loolu moo war Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yónnee ci ñun diine ju sell ji di lislaam pour ñu aar yu bëri, bokk na ci bakkan. Kon bakkan waruñu fexe boo nit ñi mu yomb si ñoom, boo ñu ne nit ñi ngi rey fii, ñu ngi rey fee, wala sax mu ngi jaxasoo. Lu ko waral nag mooy ñu bëri si nit ñi dañuy topp seen baaneex, topp seen bakkan, wala moom seen bopp, wala tamit sécurité bi mu am fu manqué, foo xam ne daal nit ñi ni ñu leen waroon aar mu am lu bëree bëri loo xam ne dina ci manqué. Moo tax nga dégg ni ñu ngi rey fi ay nit, fekk lu ko waral mooy alal, wala lu ko waral mooy sax ay daraja wala ay maqaama wala ay yenn tolluwaay ci wàllu politique yu bëree bëri mu ngi tax booy ñuy rey nit ñi. Waaye loolu wax dëgg Yàlla lu métti la, Yàlla subhaanahu wa taala def ko tere, def ko tere ci tere yu dëgër sax. Moo tax nag aussi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala sax wàccee ci téereem bu tedd bi, ku rey nit ki nañ ko rey. Loolu luñ ci jublu rek mooy ku mu wóor ne boo reyee nit dañ la rey, boo rotalee benn bakkan dañu rotal sa bakkan, su boobaa dina tax boo yow nga bañ a rey. Boo reyul nag ki nga doon rey dina dund, yow tamit dootuñ la rey, da ngay dund. Moo tax fu ñu reyul benn bakkan rek, parce que ñaari bakkan ñoo fay dund. Loolu mooy philosophie l'islam. Te nit wax dëgg Yàlla lu war a nekk diggante nit ak moroma nit mooy teral ko, mooy bugg ko, am ci moom cofeel, dimbalante ak moom, xamante ak moom, jàppalante ak moom, ba li nga xam ne moom la Yàlla borom bi bëgg si kaw suuf mooy ñu dundal suuf si, ñu ànd ci nekk ay mbokk, xaritoo, xol yi set, nit ñi yenente lu baax, nit ñi dund ci jàmm. Loolu nag wax dëgg Yàlla boo xoolee suñu société bi fii ci Sénégal wala yu bëri ci réew àddina tey, nit ñi daal alal àddina dina leen jaral lu bëree bëree bëri, wala sax tur dina leen jaral lu bëri, wala sax yenn bànneex seen bakkan dina leen jaral lu bëri, bu bokk ci loolu leen jaral dem ba rotal bakkan. Loolu nag musiba la.
Musiba. Docteur, jàpp nga ni maanaam peine de mort bi ñuy wax, ñii di d'accord, ñii di bañ, jàpp nga ni dañ ko war a indi comme ni ko Yàlla diglee?
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla jullit bu nekk loolu moo war a nekk sax taxawaayam, ndax lu taxoon Yàlla subhaanahu wa taala indi ko mu bokk ci li nit kii di def ñu teg ko ci kaw mooy loolu. Te loolu yaakaar naa tamit boo ñëwoon dana dooleel sécurité bi ci réew mi, dina dooleel sécurité bi ci réew jullit ñi, dina dooleel sax sécurité bi ci réew àdduna. Te réew àdduna yu bëree tey sax yoo xam ne sax du réew ay jullit wala jullit bëri wuñu foofu, mais lu mu ngi fa am. Bu gën a ëpp doole tey ci réew àdduna yi mooy Amérique ngi am foofu. Kon loolu wax dëgg Yàlla bu ñu ko delloo woon ci réew mi, man yaakaar naa dina tax ba lu bëree bëree ci rey fii rey fee bi dina wàññeeko. Ndax ñu bëree lu tax ñuy rey mu yomb si ñoom, dañu xam ne dara du leen ci fekk. Xëy na bu amee tuuti dañu leen attee, ñu dem fii benn fan, ñaari fan wala ay weer ñu bàyyi leen. Te est-ce que am na lu métti ji nit ki ngay dem ci mbedd mi di daje ak koo xam ne moo rey sa pap wala moo rey sa yaay wala moo rey sa doom? Loolu lu métti la. Dëgg Yàlla man yaakaar naa ku xeex ak loolu daal xëy na dañu reyul mbokkam bu ko jege, waaye wax dëgg Yàlla rey nit ki nu mu tolloon mu métti, loolu yaakaar naa ku def loolu waruñ laa mën a teg dara lu manqué ñu rey la. Su boobaa Ku gis loolu dootul rey ci àddina. Moo tax wax dëgg Yàlla, man loolu laa gis. Dama doon ñaan buñ ko mënoon indiwaat ci Sénégal, te mu ngi amoon fii ci temps Senghor, nga xam ne sax nekkul woon jullit, dem na moom sax am na ko mu fay rey, te kooku dañ ko tuumaloon ne daf ko bëggoon rey. Alors ci temps Ablaye Wade aussi mu ngi fi woon, ñi fi Abdou Diouf aussi mu ngi fi woon. Ablaye Wade moo ko fi dindi, moo ko fi jëlee. Ñu ngi doon ñaan tamit buñ ko indiwaatoon, day gën a dooleel sécurité askan wi, sécurité réew mi, sécurité nit ñi.
Waaw, kon dégg ngeen li docteur wax, peine de mort bi dañ ko war a indiwaat, ndax képp ku koy bañ nee na maanaam dañoo reyu sa mbokk. Ku ñu rey sa mbokk rek di nga xam li nekk ci maanaam rey.